Bi moom li ñuy jaay si bari na, dañuy jaay sac, dañuy jaay dàll, dañuy jaay ay bot, dañuy jaay lépp loo xam ne dafa jëm ci habillement bu jigéen daal, lu ci ëpp dañ koy jaay. Actuellement nii may waxee yow nii moom, clientèle bi xaw na des tuuti tuuti, mais actuellement nii may waxee yow nii, lu ci ëpp daanaka encore bi moo gën a ëpp que maanaam ñi nga xam ne si dañ ñëw pour jëndal seen i doom ak yooyu. Fii mooy Touba Xewal gi, maanaam tey boo ñëwee, lépp loo indi rek, incha Allah rabbi, booy dem da nga yóbbaale si bagage ndem soob na Yàlla. Ndax si sa prix bi mi ngi commencé ba am na 1500, am na 2000, am na 3000. Bi ci gën a cher daal, bu dee ay fermé la, moom moo jar ba 10 000. Mooy si prix bi nga xam moom moo fi gën a cher. Dañuy jaay robe, dañuy jaay ay si balarge, dañuy jaay ay bot, dañuy jaay dallu xale, saak, ay saagu xale, dañuy jaay ay talon, yëpp moom la ñuy jaay, incha Allah.
Jaay bi de parfois mu am tamit daal lañuy am tey wala kii bi di ko jaay paire 1000 francs di wanteer, mais commencé gul dox nag moom. Non, jàpp nañ ne moom réew mi amul xaalis, wala boog man jàpp naa loolu. Waaw, instant parce que bagage yi yomb na, mais jaay daal jafe. Non, am nga ay commerçant lañ, te commerçant moom day chaque jour day duna yaakaar. Jël nañ suñu xaalis def ci, léegi nag yaakaar nañ mu jar, mais client yi moom day ñëw laajte, boo ne 1000 francs, ñun xaaral ma dem ñëwaat. Parfois ñu ñëwaat, parfois yaa ma gën a xam, mais bu dee dox daal moom doxagul, xam naa.
Bagage yi am na yu rafet, am na yu rafet ñëw na, client tamit tarkal la, kontaan nañ, yu rafet tamit ñëw na, ñu ngi ñëw di si jënd tamit. Ay dañuy jaay brodé, Getzner, choix, ay brocart, yëpp ñoo xew ci Korité bi. Waaw, amuñu problème client moom, macha Allah, client yi moom tarkal la. Li ci gën a mag mooy til sable bi, boobu 25 000 lay jar mètre ak perle bi. Am na Getzner original bi, boobu 12 000 lay jar mètre bi, waaw. Ak brodé pirxa bi, boobu par mbubb la, 5 mètres yi mooy 45 000, waaw. Heure de yooyu ñoo nekk di bomb nii. Ren de moom brodé pirxa moo xew ak dentelle ñoo génnaat. Dentelle moom xewoon na, mais dafa ñëwaat ren. Macha Allah, kontaan nañ trop moom, ñu ngi ñëw, waaw. Ba tey ñi sax ñu ngi ñëw. Waaw, mën nañ ne am na de moom, waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax moom.
Xanaa kontaan rek ak tissu yi rafet yi ñu fi gis moom, mooy loolu, rafet nañ trop trop sax. Njëg yi nag la ñu war a xoolaat. Waaw, loolu la moom, commerçant yi moom nañu jéem a jàppale rek, xam ne boutique bi moom rafet na ak kii na, boo fa duggee moom da ngay kontaan trop, mais tamit jéem a waxtaan ak client yi, jéem a lijjanti affaire yi daal, xam nañu koy doxalee rek ñu ndax ñu mën a gën a am client daal. Waaw, parce que lii moom rafet na, dugg si boutique bi nga xamante ne moom boo fa duggee moom, boo génnul ak tissu moom di nga génn ak dara moom, loolu moom ca waxte la.
Ah, sant Yàlla de, waaw, sant Yàlla bu mu bëri, ndax lépp rek ci Yàlla nga koy teg. Bu dee jasneer moom dem na ba 12 000, 12 500, 12 000. Wàcc ba ci suuf, bu dee tirixa yi mètre 5000 la, bu dee brodé am na bu 4000, am na 3000, waaye am na 2000, am na 1500. Ah, tirixa moom dox na moom, waaw, gars yi moom sañse nañ ci moom.
Boo bëggee lu rafet, ñëwal fii. Casamance ni mu yaatoo, jaaykatu tiis yi bari nañ fi, waaye boo bëggee lu rafet da ngay ñëw fii, ndax ku ne xam ne ni boo ñëwee fii sa xol dina mel ni ndambel banaana ku joggi daanu. Man caat bongo nag, bébé 40 ans, borom 25 comprimés yi, 72 piqûres yi, maa ngi fii ci Maam Jaara Buso. Fii rafet na, yomb na, am na lépp. Barke Serigne Bamba. Dama ne la fii daaray lëg la, gudd nopp jëru fee jaay. Fii la mburu mi xoyom xoyomee, lépp fii la neexee. Ko Maam Jaaray ñaasu kanam loo ko sëlëm sëlëm du deñ. Xoolal Maam Jaara bu sobaali yaa ngi bégal jamono. Xoolal Casamance ni mu yaatoo, jàkkat yi di ni fi bare, waaye ku fi sañse Maam Jaara moo la defar. Casamance ni mu yaatoo, disi ni fi bare, waaye ku fi sañse Maam Jaara moo la bégal. Xoolal waaye nee ko jël moom moo fa jaar foofa xar ñaar. Grand Dakar Maam Jaara fa jaar foofa xar ñaar. Marché Bukot Jaara fa jaar foofa xar ñaar. Marché Tilène Jaara fa jaar foofa xar ñaar. Wax leen Jaara moo ngi bégal jamono, moo ngi defar jamono, dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi, dëkk bi yàqoo dëkk bi, yàqoo dëkk bi benn yoon. Tey ma lay wayal, wax leen ko yéen, Jaara neex na leenam. Ana ñu ko bëgg? Doomi Casamance moo defar dëkk bi, mooy defar jamono, noonu laa ko bëggee. Xoolal, 1 plus 1 égale 19.